Kuy bindu kuy mu ngi ci kanam ba xam da nga dégg ku bindu, doo dégg ku bindu de. Xanaa ku bëgg bës, bëgg ñu ah diw de sa diw de bindu woon na ndax da doon xëcc ak Sonko président Pastef. Loolu mën naa am ku bëgg bës, waaye ngir bëgg a falu donc wala bëgg a jiite Pastef moom kenn du bind.
Gisagoo kenn ku taxaw ne la ñeme naa doon candidat pour yor Pastef. Ñëpp nee nañ Sonko la, Sonko la. Kon loolu jaru congrès.
Ah, nga ne congrès jarul am.
Ah, ndaxte ñoom ñëpp ñoom bu Sonko sëqatee ñu sëqat. Léegi loolu jaratul congrès, ndaxte gisoo ko kenn El Malick, gisoo ko mu taxaw ne bëgg naa doon jiite parti bi. Gisoo député Bara Ndiaye wax ko, gisoo député Abbas wax ko, kenn wax ko. Kon loolu man pour man dem congrès bi rek wane fi ñu fësal la rek, te fësal nañ ko ba pare.
Maanaam ñun soxlawul nit ku Yàlla bind ci kaw suuf, dunya wal axira, biir réew ak bitim réew, soxlawuñ ci nit bu dul Ousmane Sonko. Garaawut, doy na sëkk.
Mais dafa am sëriñ bu ma doon seetaan, mu ne bi mu demee ñu koy laaj ci yoonu murit, maanaam ne ko comme ça tariixa murit bi, ku bëgg a jiite tariixa bi, maanaam ndax am loolu dëppoo na ak démocratie. Mu ne ko loolu démocratie ay tolluwaay la, mais li am Touba mooy loo xam ne nii kenn koo ne kaa jiite danaan xalifa bi jiite mu moo ma gënal. Man loolu laa jàpp ne Pastef koo ne woon kaa jiite parti bi, mu ne la Ousmane jiite mu moo ma gënal.
Man Sonko rek moom laa bëgg mu doon président parti bi, moom laa bëgg mu doon président de la République 2029, incha Allah rabbi, si kàttanu Yàlla suñu borom.
Léegi keneen ku déposé candidature am na.
Man Man lijjanti ma kenn, man Sonko rek laa lijjanti.
xoolee yow.
Ah waaw, xam naa dañ koy def affaire démocratie rek, waaye wax dëgg Yàlla kuy bindu du ci am. Waaye nag xam nga ñun moom suñu mbir lépp dañ koy def ci démocratie, amuñu maanaam comme li corona yi wax naan maanaam da ngeen di jaay doole wala da ngeen def, duñ ci def loolu. Ñun dañ koy def loo xam ne maanaam ubbil nañ ñëpp seen bunt, ku ñemee ñëwal lamb jaa ngi dugal bëre, waaye kenn du bëre. Mu ngi mel tey ji man bu ma daje woon a Balla Gaye 2, wax dëgg Yàlla bu ko neexee mu jël ma benn loxo mu ndeeloo man ba stade bi jeex, mu teg ma comme ni waa ji def këram mburum tubaab ma. Kuy bëre kenn du bindu.
Kenn du bindu pour nekk candidat, koy nekk président.
Kuy bindu kuy mu ngi ci kanam ba xam da nga dégg ku bindu, doo dégg ku bindu de. Xanaa ku bëgg bës, bëgg ñu ah diw de sa diw de bindu woon na ndax da doon xëcc ak Sonko président Pastef. Loolu mën naa am ku bëgg bës, waaye ngir bëgg a falu donc wala bëgg a jiite Pastef moom kenn du bind. Mais am suñu président bii sax bu fekkoon dafaa nekk bëgg a bindu sax du bindu. Kuy xëccoo kii moom la gars yi jox bopp Sénégal. Yàlla mooy def loolu, Yàlla mooy jël nit teg ko ci ba ci nit ñi ñu bëgg ko. Seydina suñu borom moo dogal ñu bëgg ko. Ah, kulu naa yi nag fii ne dañ naan da ngeen di kii, waaw lii du diine, lii du nangam, lii du nangam, waaye du diine. Mais nag ma bëgg la tey du force, ma bañ la du force, mais Yàlla bu defee ne ma bëgg la, bëgg naa, nañ ma bàyyee yow ba keroog ma lay bañ. Loolu nag moo am, nañ nangu.
Da ngaa jàpp daal kenn du déposé candidature pour jiite.
Ku déposé bës nga bëgg, ku déposé bës nga bëgg daal, kenn ku déposé ngir xalaat dañ defal amul. Du kenn. Mu ngi mel ni barki Demba Ndiaye suñu loi bi ñu doon defal assemblée rek, ñenn ñi dañoo làqatu waa wateel ñu, ñenn ñi ne dañoo sanctionné, ñenn ñi ne nii noonu dong lay mel. Kenn du bindu. Yàllaa ñu fi teg fii ba 2050, ku bañ ko nangu, Yàllaa ñu fi teg.
Kon bu si congrès bi daal Sonko rek.
Moom dong nga fay dégg. Soo buñ ne nañ ne Sonko rek, ku ma ànd Sonko yëkk loxo jël wate de, ñëpp maas def nii, amul wate. Ah, yéen de xam moo Mais d'accord nañ, mais kuy bindu, ñun démocratie moo tax ñu ne la ñu leen bindu.
Xam nga grand démocratie la ñu.
Xam nga tey jii bu ma neexoon man ma dem bindu, waaw, mais du ma bindu ndax xam naa du ma am dara. Ah waaw.
Kon El Malick bu demee du am dara, keneen ku munti am tamit du am dara.
Dem El Malick daa ñemee dem.
Maa joxe exemple nag.
Ñi ma wut a dem El Malick lu Sonko wax moom la wax. Waaw.
Abbas Fall.
Abbas nga dégg barki dem Ndiaye lu wax ju rëy ji wax fii ak ni mu dëggoo, xam ne daa wax bay ñax ci sedd bi. Kooku kay sax Kan moo waaye Diouf, Sonko ko gënal boppam, Sonko moo ko gënal boppam, Yàlla xam na ko.
kenn Bodian.
Yow ñi ngay lim, Sonko leen gënal seen bopp.
Fadilou Keita.
Keita ñi ngay wax, ay Bassirou Kébé, ñooñu Sonko leen gënal seen bopp. Waaw, te nag bari na suñ classe gi nga xam ne maanaam ñun ñi ci mbedd mi noonu lañ mel, ñun ñi noonu lañ mel. Yàlla moo dogal loolu, nañ nangu. Waaw.
Kon congrès ba daal lettre à la poste lay doon.
Kese, amul jàppal amul bàyyil. Ku nañ ne Sonko ñëpp ne nii ñu ne jeex na, Sonko gañe na.
Jarul bindu.
Jërul bindu de.
Jarul déposé candidat.
Leen jërul leen, nañ ne Sonko ñëpp ne nii rek jeex na. Ah waaw.
Ah mais loi bi L29 L30 bi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba léegi nangu ko promulgué.
Maam de li teyal nangu day yombali duma su ko promulgué dana jàll, su ko promulgué wul dana jàll, na teyal nangu rek. Parce que maa ngi dégg ñoo sax maa war naa dugal ab loi, même bu dugalaatee ab loi te nangu wut promulgué wut suñu loi bi, dañuy bloqué réew mi. Ñun ñoo moom assemblée bu ko tasaatee ñu joxaat ñu jëlaat assemblée bi, ñun ñoo moom réew mi. Na teyal nangu ñu ànd, ndax ngor lañ ko jox woon réew mi, ñu àndaat ko ci ngor. Su ko promulgué wut day gën a métti ci moom dong de, ndax wallaahi asim bu andiwaatee ay loi te promulgué wut loi bi dañ koy bloqué. Te maa ngi dégg ñoo dañuy dugal ay loi, xam nga lan dañ ciy boolewaat L30 bi ak L29 bi, mais yëpp la ñuy boole bloqué. Te nag li ci kanam rawuti bët, nañ dem, moom xam na loolu sax.
Mais xëccoo boobu est-ce que jar na ko bi député yi ak.
Waa léegi yow ginnaaw yow Yàlla suñu borom daa dogaloon kenn xamu la, Keroog bañ koy jàpp ca koor ga, booba yërëm naa ko bay bëgg a dee, waaye daanaka mënu koo xàmme. Ñii naan kee mooy Basiru, kee mooy Basiru, kee mooy Basiru, mu joxañ ko. Ñenn ñi xam ko, ñu naan borom sikkim bi, ñenn ñi naan tey cee booy photo bi Sonko ndax ñu xam ko. Sama classe gépp di ànd ak nit ñi di ware naan kii la, ku ndaw kii la, kii ñuul kii la, ku raam kii de, ba nit ñi xam ko. Mu koy xëy daal sànni lépp ne yéen ñi ma ànd barki de moo ñaay ci 15 jours ngor laa ànd ak yéen, yow mi ma ànd 15 at dama lay bàyyi. Fu ngor féete? Fan la ngor féete? Ngor kay wax dëgg Yàlla, man mi ma ànd, yow mi ma ànd 15 ans, bu ngor dee am, am na lu ma la xam, am na loo ma xamal. Tudde naa la doom, tudde sama yaay doom koy, am na lu ma la xam, am na loo ma xamal. Ki ma ànd ak yow 15 fan ak 5, wax dëgg Yàlla, su ma mënee ànd ak yow ci ngor, yow mi ma ànd 15 fan, wax naa waxi nopp.
Àndu 15 ans daal moo gën a dëgër àndu 15 jours.
Xam nga loolu yow mii, xam nga ne 15 ans yi mu te 15 fan, te moom moo ko wax, bëgg naa laa fal 15 at nga fal ma ci 15 fan. Moo ko wax, ñëpp di ko dégg, ne ko sama sees bi nee ko jàkk di ko xulli bul ko bis nii. Ah waa léegi loolu ci kenn man waaye bay wax dëgg Yàlla yéen nag, wax dëgg Yàlla xaari ko dégg séeréer waay moo ko wax de, man soso du ma ko, moo ko wax. Waaw léegi lu leen bëgg a di
Sara mu bàyyi bloqué bi daal.
Kese buñ nee Sonko ne Sonko, buñ nee Jomaay na ne Jomaay, lu ñu wax na ko wax. Sénégal àndandoo ñu liggéey réew mi mu jëm kanam. 2029 bu suñu borom dogalee ne Sonko mooy falu dana falu, suñu borom ne Sonko du falu kenn mënu koo fal, ndax président affaire suñu borom la, président affaire suñu borom la. Man Sonko bëgg naa ko lool, bu suñu borom dogalee ma fekk ko jàmm moom laay wateel, yaa ngi dégg. Waaye nag bu suñu borom ne du falu kenn mënu koo fal, waaw kenn mënu koo fal. Man nag moom wax dëgg Yàlla moom laa sañ a fal, moom laa bëgg àndal, ndax dëggu na te la ma daan wax boobu ba léegi na gën a gisu ma changement. Te it bis bu suñu borom dogaleen mu toog changement am, ma commencé reculer. Mais nag comme que la mu doon wax ca bu muy opposition ba léegi si gisuma changement, man moom laa àndal. Mais nag du taxul ma ne ku daa ko day nekk président, ndax président affaire suñu borom la. Waaw man daal loolu laa gis man.
Waaw, Sonko rek.
Ah loo ci xalaat?
Waaw, ne Sonko doon président parti bi, man daal loolu laa am lu si lu ma sax.
Kenn amul droit déposer candidature.
Déedéet, man daal Sonko rek laa gis man, waaw.
Mais lu tax loolu grand?
Waaw non, su man maa si loolu, man Sonko rek. Moom laa bëgg mu doon président parti bi, moom laa bëgg mu doon président de la République 2029 incha allah rabbi, si kàttanu Yàlla su borom.
Léegi keneen ku déposé candidature am nag?
Man Man lijjanti ma keneen, man Sonko rek laa lijjanti, man Sonko rek laa lijjanti, topp ma keneen, xalaatuma keneen.
xoolee yow.
Seydina Ousmane Sonko ma sell mi point. Waaw, tàmbalee si moom yem si moom ba 2029 incha allah.
Mais bu ñu ubbee bunt yi pour ku mu bëgg a déposé déposé, ku nekk am nga droit déposé grand.
Ah man daal déggoo li ma la wax, man Seydina Ousmane Sonko rek laa topp, man lijjantiwu ma keneen, man Sonko rek waaw.
Kon da nga jàpp ne le 6 daal dañ ko war a delloowaat ko président parti.
Waaw, man daal loolu laa gis.
Da nga jàpp ne le 6 moom war a nekkaat président parti.
Waaw, Seydina Ousmane Sonko moom daal moom man moom laa bëgg, moom laa bëgg mu doon.
Lan nga gis si moom ba bëgg ko?
Ah Non, bari na fulla ak fayda ak qualité ak bëgg réewam, doon patriote, bëgg Sénégal, bëgg réewam.
Lan nga gis si moom ba bëgg?
Moo gis lim ko jaral, ñun ñëpp xam nañ lim ko jaraloon. Lu ne dañ na ko ndax moom, lu ne daj na ko ndax Sénégal. Waaw, man daal maa ngi si moom daal, moom ba géej gi fer.
Moo tax nga jàpp ni moom rek moo mérité woo jiite waat parti.
Moom rek moo mérité jiite parti bi, moom rek moo mérité jiite Sénégal.
Ñaar yëpp nga boole.
Waaw, ba vision 2050 incha allah rabbi.
Lépp moom la.
Waaw, keneen nag moom waxumee wax, man daal moom rek laa wax.
Mais keneen ki loi bi L29 L30 bi signé ko ba léegi, promulgué ko ba léegi.
Nga jéggal ma de, mais kooku moom amul lu weex si moom.
Moo ñu jiite ñun ñëpp.
Ah, amul lu weex si moom, sequma ak moom dara.
Da nga découragé wala?
Damaa découragé si moom, dama koo baax. Kon kay sëñ bi, ngir Yàlla dama la ñaan rek bu ma seq.
Lu tax nga ba ko? Lu tax nga ba ko?
Lu jëm si moom.
Lu tax nga ba ko?
Non, bu ma posé sa lu jëm si moom, parce que workat la. Moom dafa ñëw topp ñoom Mimi Touré, naan ak ñoom Mimi Touré, ñu bàyyi ñu ko suñu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Kooku moom ngi yow mi may posé question sax yaa ma tooñ si moom, mais bu ma soñoon du wax si moom. Kooku dama koo ba à vie, wallahi bu ma soñoon du wax si moom. Na dox ñu dem rek, dina gis.
Kon da nga jàpp ni daal, ah mais waa ji moom tamit woote na de, mi ngi politique de moom tamit.
Sëñ bi teg maa dimbali si waxi waa ji ngir Yàlla. Bëgg maa wax si moom. Man Seydina Ousmane Sonko rek, tàmbalee si moom yem si moom. Sama carte mooy borom. Incha allah rek bu Waaw, loolu daal laa gis man, sama gis-gis man, incha allah Bëgg naa ko de si kàttan Yàlla.
dee daal moom la ñuy joxaat. Di nga dem ci congrès?
Li ma ci yaakaar mooy waa Pastef ñoom ci seen bopp bëgguñu kenn koo xam ne nii bëgg na cee jiite Pastef. Buñ sañoon Ousmane Pastef mooy Ousmane Sonko mooy jiite Pastef, parce que yaakaaruma ne kenn ci ñoom attan na projet bi ba di ko jiite ku dul Ousmane Sonko, parce que moo ko indi ba fii jamono yi muy gën a métti. Mais ñoom koo ci ne woon kaa jiite moom Ousmane Sonko jiite ma moo ko gënal, maanaam na ma Ousmane Sonko jiite moo koy gënal moom mu jiite Ousmane Sonko ci Pastef. Loolu moom mooy sama gis-gis ci loolu.
Mais loolu nu mu mën a nekk?
Ah waaw, parce que bëgguñu, xam nga dafa am loo xam ne boo ko waxee gars yi dañu lay wax ne la da ngay tëkkale. Mais dafa am sëriñ bi ma doon seetaan mu ne bi mu demee ñu koy laaj ci yoonu murit, maanaam ne ko comme ça tariixa murit bi ku bëgg a jiite tariixa bi, maanaam ndax am loolu dëppoo na ak démocratie, mu ne ko loolu démocratie ay tolluwaay la, mais li am Touba mooy loo xam ne nii kenn koo ne kaa jiite Danaan xalifa bi jiite ma moo ma gënal. Man loolu laa jàpp ne Pastef koo ne woon kaa jiite parti bi, mu ne la Ousmane jiite ma moo ma gënal. Waaw, loolu moo tax ma wax loolu, njort loolu laa ci am quoi.
Kon yow da nga jàpp ni annonce bi ay dañu respecté démocratie daal ci.
Waaw, parce que ñoom mën naa am ñoom bi ñu koy wax nii amul ay deal de, dañuy bëgg sax keneen ñëw jiite ko, mais ñoom ñooñu, ñoom ñeent ñoom ñi ko wax, ki ko bind soo ne ko woon kaa jiite parti bi, danaan la mënuma ko. Ki ko bind soo ko dee woon kaa jiite parti bi, moom pour man du nangu, maanaam na Ousmane jiite moo ko gënal. Mais nag il faut ñu wax ko par nit ñi xam ne dëppoo na ak démocratie, kenn ku nekk. Mais bu ñëpp àndee ne Ousmane jiite ñu moo ñu gënal, mais loolu kii amu fa, moom mooy dem ba léegi rek.
Lettre à la poste la daal.
Ah waaw, loolu.
Tontu lay doon daal.
Waaw, loolu laa yaakaar man, loolu laa yaakaar, waaw.
Parce que aussi ku ñu fal parti bi, yow la ñuy yóbbu 2029.
Waaw, mais ñoom ñëpp boo yéegee seen kàddu benn la, mooy Ousmane Sonko la ñuy fal 2029. Xam nga ñoom ñëpp loolu la ñuy wax. Ñu ci bari sax dañu jàpp ne Bassirou Diomaye Faye 2029 wërta bokk, dafa war a bàyyi Sonko ba dem, moo tax ñu koy woowaat ci parti bi. Loolu moo tax peut-être man yaakaar naa loolu quoi, loolu laa yaakaar.
L29 L30 bi ñu bloqué nag. Bi ñu yeex a promulgué.
Waaw, non, loolu moom sama xalaat kii wu ma, parce que man comme ñoom député yi amaat nañ droit kiiyaat ko, man loolu moom yaakaar naa day jàllaat rek. Waaw, day jàllaat, dañu sonal seen bopp rek.
Waaw, loolu lépp politique la, sëñ bi. Politique nag moo dem ba jaxase, moo jaxase mag ak rak, moo jaxase ay xarit, moo jaxase ay àndandoo, moo jaxase ay alliés. Politique la, kenn ku nekk sa intérêt ngay xool. Député yi nee nañ majorité bi Ousmane Sonko la, ñii ne parti président bi amul majorité, ñii ne ay alliés ñoo fa am dara. Kon léegi fi mu toll nii, député yi lépp loo xam ne intérêt Ousmane Sonko la, dañ koy voté. Léegi nag le président moo ci des, président moo war a signé du signé. Loolu article yi am na lu mu ci wax wala amul lu mu ci wax, loolu ñoom ñoo xam, ñi xam jàng test yi. Mais en tout cas président day protéger boppam, député Sonko yi dañuy jàppale Ousmane Sonko ci suuf. Loolu mooy indi nag pëcc xoo bii fi mu toll nii. Waaye ñenn ñi nee nañ ñoom ñaar réeroowuñu, mais man si sama gis-gis xaw nañu réeroo de, parce que li ñu tax ne réeroo nañ mooy que ne tey jii bu ñoom député yi indee benn loi pour Sonko mun a bokk 2029, ñu ne président kese moo ci des, bu ñu réeroo woon président signé na ko bu yàgg.
Ah mais loi bi concerné wul Sonko, ah, parce que ñu ngi bëri ay Barthélémy Dias la concerné, ay Khalifa Ababacar Sall.
Waaw, ñooñu bu fekkee ne ñooñu la ko concerné, am na Sonko tamit am na ci wàll. Ndax tey jii bu ñu dugalee benn loi, léegi ñu àtte woon li ñu àtte woon ne ñii lii moo leen kale, ñii dañoo nangu seen i maire yi, ñii dañoo nangu seen i nangam. Loi moo wax laa nga laam, ñu def ba ci biir ñu bëgg indi am na tamit ki nga xam ne moo ci ëpp privilège.
Da ngay ragal mu am sew sew ëllëg quoi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye xëy na mu jafandu ci.
Waaw, non, waaw, dina am sew sew sax, day am sew sew, ndaxte te ëllëg gisee coalition Diomaye président bii ma gis, ñoom parewaat nañ pour falaat Diomaye 2029, te waa parti Pastef parewuñu pour falaat Diomaye 2029, dañoo pare pour par seen candidat mu Ousmane Sonko. Te dégg naa ci réseau yi ñu ne ñu ngi waaj a dem congrès, gisagoo kenn ku taxaw ne la ñeme naa doon candidat pour yor Pastef. Ñëpp nee nañ Sonko la, Sonko la. Kon loolu jaru congrès.
Ah, nga ne congrès jarul am.
Ah, ndaxte ñoom ñëpp, ñoom bu Sonko sëqatee ñu sëqat. Léegi loolu jaratul congrès, ndaxte gisoo ko kenn, El Malick gisoo ko mu taxaw ne bëgg naa doon jiite parti bi, gisoo député Bara Ndiaye wax ko, gisoo député Abbas wax ko, kenn wax ko. Kon loolu man pour man dem congrès bi rek wane fi ñu fësal la rek, te fësal nañ ko ba pare. Léegi nag ñoom Sonko 20 2029 lañ wax incha allah. Léegi ñu ne Bassirou Diomaye Faye 2029 incha allah. Maa ngi dégg ñu naan Karim Wade 2029 incha allah. Maa ngi dégg naan ñaan Barthélémy Dias 2029 incha allah. Loolu politique réew mi moo baaxoo noonu, réew mi moo baaxoo noonu, politique la. Gis nga en tant que ñu ngi concentré ci politiciens yi, ñun ñii, ñun ndaw ñi nga xam ne ñuy bëgg a yor suñu ëllëg, suñuy waajur, yor suñu dëkk, du ñu dem. Politiciens yi moom seen mbir politique la. Ñaar ñi àndoon ñoo tey réew mi fi mu toll nii, ñooy coowoo, kii naan nii, kii naan naa, kii naan bii coo mballoo. Réew mi am naa dégg naa tey benn waaye sax naan réew mi fi mu toll mooy bi ñu yoree réew mi ñoom ñaar ba léegi mbiitoo mballoo lañ toll. Kii naan yow la, kii naan du man, kii naan moom la, kii naan kan la. Léegi kan la ñuy xam kañ la.
Mais Balla, ñu taxawaat ci congrès bi. Kon congrès bi da ngay jàpp ni daal, parce que pour l'instant ubbi nañ buntu yoon bi, ñu démarré na dem ci guddi, war a jeex li nga xam mooy le 20. Jàpp nga ni kenn du postuler pour jiite Pastef?
Yaakaar boobu laa jëm. Jàpp naa ne Pastef moom kenn moo ko war a jiite, muy Ousmane Sonko. Ndaxte ñoom projet bi la ñu wax, te projet bi il faut Ousmane Sonko doon président de la République pour ñu mën a doxal projet bi. Donte doon na premier ministre, nee na doxalagul projet bi, ndaxte mënagul ci lu bari. Kon jàpp naa ne kon Pastef gisuma kenn kuy taxaw ne tey jii bëgg naa doon njiitul ko Pastef. Waaw, ndaxte boo xasee ne bëgg naa doon njiitul Pastef, kenn wax ko rek, commencé nañ gars yi 72 heures lañ ci sóoraale, xam naa, wala 24 heures. Buñ la 72 heures, buñ la rusee 24 heures la.
Te dina am bët bu ñu la xoolee boo nee da ngay postuler.
Jeex na tàkk. Moo tax ma jàpp ne jarul dem congrès. Moom parti bi, ah, Sonko moom parti bi de. Man su ma fàttalikoo 2017, xaw ma élection député 2017 laa njëkk a toog ak moom fii, mu ñëw di campagne, ma wax ko ay kaddu, mu wax ma, ñu mbiicoo ñu maag moom, ñu waxante ay kaddu, te kaddu yooyu mi ngi ci réseau yi di dox ba léegi.
Te léegi ba léegi réew mi man loolu laa ci gis. Li ma ko waxoon loolu moom mu ne ma bokk ma ak ñooñu, ba léegi réew mi loolu lay doxee. Xaw ma nag bu yoree xam dina bokk ak ñoom déet. Waaye dañoo naa ko yéen ay politiciens yi, yéen saa bu ngeen ñu soxlaa da ngeen ñëw ci ñun, wax ak ñun, convaincre ñu loo xam ne nii ba ñu voté leen. Suñu leen voté leen du ñu gis dara. Te fi mu toll nii Sénégal ni mu dëgëree, ñaar ñu war a ànd liggéey la, ànd ñu liggéey moo tax réew mi dëgër. Ñaar ñu war a ànd liggéey, ànd ñu liggéey moo tax réew mi dëgër. Ñii ne dañuy audité, ñii ne bu ñu audité, ñii ne audité dañuy tardeel, ñii ne audité duñ tardeel. Pour man nag réew bu ñu la ko joxee da nga war a continuer xool ñi nga xam ne dañuy def naka su noonu, nga génne leen teg na la, nga continuer réew mi dem, Sénégal yëpp gis seen bopp. Mais boo gisee 3 ans yi mu métti ni Sénégal méttee, gëj naa méttee loolu. Xaw ma nag nee nañ gars yi sàccoon alal réew mi dem, ñu jàppoon ay nit ba leen, te ba léegi indiwuñu xaalis réew mi. Léegi ñii ne dañuy jàppaat ay nit, ba léegi gisuñu xaalis réew mi. Foofu la réew Sénégal toll nag. Ouzin, boo bëggee dégg dëgg, gisaguma rupture.
Yàlla baax na rek. Xëy na 2029.
Ah déet, ñun li ñu doon wax Sénégal 2000 dina changé. Dafa naa Ouzin, 2000 lañ doon wax dana changé, ñu ñëw 2000, 2012 ñu ne dana changé, ñu ñëw 2012, ñu ñëwaati ñu ne dana changé ak Bassirou ak Sonko. Ñu ñëwaat ba léegi ñoom ñaar ñuy xuloo xeex. Bu fi Sonko ñëwee dañ ne dina changé, Sonko ak El Malick ñoo laale wala Sonko ak nangam. Li ma la wax bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. 2029 bu ñu waxee ba jox, gis nga tey jii waxuñu man en tant que Balla Diop bokk si dëkk ci réew mi. Gis nga fi ne man politicien mënu ma convaincre ci lenn, moo tax daanaka sama lépp du ma ko basé wu ci ñoom. Gis na ni problème bi mooy que ne tey jii dañuy ñëw wax a wax a wax a wax ba jël réew mi ba ñëpp ne projet bii moo baax. Livre bi ngeen fi li fi Sonko bindoon, livre boobu moom la waa ji ne woon moom la yore réew mi, nee na livre boobu baaxul, léegi beneen livre la war a bindaat. Livre bii ñu jëlee réew mi nii, su ma juumul nee nañ moo ko bindoon, léegi livre boobu baaxul, léegi livre bi mu war a doxale boppam boobu ngeen boobu la ñuy xaar. Ah, Yàlla baax na.
Non, jëru ko de, jëru ko de.
Ça
Ah, yow tànn bee ñu rey, tànn bi moo ñu rey ak jàppale bi ak dimbale bi moo ñu sonal. Ndax maanaam da nga naan nit sa waay la, sa waay la, te sa waay gor tànk la, gor suuf. Ndax ñun daanaka boo xoolee li ñu nekk nii, ñi naan jubóo nañu, xeex nañu, dëngoo nañu yëpp, ñeneen ko waral. Gis nga maanaam munoo gis ki la tee dem kaso tee laa dee nga yéene ko safaan. Munoon ñi ay sàcc leen nga jàpp leen franc grand délit ci loxo mais amee nga bàyyi leen seen biir, ak ki nga xam ne maam yéenew la jàmm nga bàyyi ko sa biir. Am na loo xam ne maam nit bu ko defee rek maanaam ñun bu yàggee ñun duñ comprendre. Te ñun buñ la xamut ba nit tax ñu xam la, jàppal ki tax ñu xam la. Yow bu ma la xamul Ouzin, kii tax ma xam la, ki tax ma xam la kooku laay jàpp. Mais yow ki tax ma xam la tey jii ma wan ko ginnaaw, bëgg koo tromper, bëgg laa def, bëgg ko def lu ko naqar, baa ma def lu ko neexut. Mais lu waay ren sa loxo lay naaj. Nit ñaa ngi fi, gor ñaa ngi fi, ñi fi nekkoon ba léegi ñu ngi fi. Yàkkamtiwul nag yàqule, ñun yàkkamtiwuñ. La ma la waxoon daaw ba ren moom laa lay wax. Ñun yàkkamtiwuñ ci projet bi dara, ndax ñun bu ñuy juddu ëndaale wuñ dara, te bu ñu dee du ñu baale dara. Ñi yàkkamti nag ak waxkat yi, yàqkat yi ñoo nekk ci réseaux sociaux yeeg ci médias yi di wax rek, xamuñu lu ñuy wax. Gis nga maam ku tàmm tàllal ñu lay jox, bu loxo ba bankoo rek nga wax ji bari. Te Sénégal li ñu tàmmoon maanaam li ñu leen tàmmaloon jox bu jox bi jox bi jox bi toog muy dox muy da ko yomboon. Léegi yow Ousseyn tey jii maam tey jii boo liggoon ba am benn 500 wala benn 1 million, ku la bàyyi la wala mu nijaay la doo ko ca def, xalaatoo ko ndax ni ko amee la. Léegi nag bu njëkk da ngay toog muy dox rek ñu lay jox ay 1 million, 2 millions, 3 millions, ñu ne dañ laa bàyyi la nga jël benn 1 million def ca, ñu tuddee la làmb nga jël ca 2 millions def ca. Waaye jamono ji ñu toll ku la tuddee làmb wala mu tuddee la programme da nga xool bu baax ba nga koy def, ndax li ñu tamal nii mooy am wut wutub gor. Xam nga gor bu daan wut da nga daan dem bay mbaa nga sàmmi mbaa nga liggéey ñàkku lew nga am ko tey jii foo ko mën a def débarquer mooy mën a dem màkk, mooy mën a dem siyaar lu ne. Bokkut ak du bokk ak alal yi nga xam ne maam da ngay toog rek waaw sama waa ji jëlal li jàppoo ci lii dafa yomb.
Mais bala ma la bàyyi, congrès bi ñu war a dem le 6, da nga jàpp ni daal Ousmane Sonko rek moom war rek, kenn sax xalaatul nanguwoo sax kenn di déposer candidature pour jiite parti bi di Pastef.
Maanaam ñun soxlawul nit ku Yàlla bind ci kaw suuf, dunya wal axira, biir réew ak bitim réew, soxlawuñ ci nit. Bu dul Ousmane Sonko garaaw doy na sëkk, nan bàyyi Jomaay mu doxal. Bu réew mi neexee baax na, bu réew mi neexut.
Mais parti Pastef moom Sonko rek moo ko war a jiite.
Sonko kese soxlawul mbindeef.
Ah mais nit ñi am nañu droit déposer bëgg a doon président Pastef.
Yow bu dul Ousmane Sonko kan nga gis ko mën a yor réew mi?
Loolu laa la laaj.
Parti bi laa wax.
Jiite parti bi kan ku mënta jiite parti nga mën a jiite dara. Ku dul Ousmane Sonko mënoo jiite dara ci dëkk bi. Te Ousmane Sonko maam gars yi dañoo yaakaar ni maam dañoo yàqamte nan tal tey Ousmane Sonko fu mu jëlee suñu réew du Sénégal kese, Afrique la, Afrique gépp. Ousmane Sonko da leen bëgg a jàppale, jàppale Sénégal, jàppale Afrique. Ndax maam boo xoolee fi mu ne tubaab yi ni ñu meloon ci ñun fi mu ne ñu ngi wàññeeku bu baax a baax baax. Ñu ngi bëgg a xam ñun ñooy kan. Te la tant que tubaab yi ñu xam ñooy kan nag, il faut ñu bàyyi fa Ousmane Sonko mi mu liggéey réew mi, liggéey Afrique. Boobaa dinañu respecté, xam ñooy ñun.
Kon daal congrès bi daal Ousmane Sonko mooy dem nekkaat président Pastef ñu jubali 2029.
Déggoo la wax 2029 sax dafa kii nañ dem ba à vie ñu nag moom maam na mel ne buur rek.
Ah, loolu amul fenn.
Non yow kuy doxal ka jër na teggi maam lu ëmpoon gis na ko, xam nga ko. Lu la réeroon feeñ yow instant yi détails yi nga daan dégg yëpp foog ko woon. Ku la waxoon ni néeg lii am na ci réew mi doo ko gëm. Ñenn ñi ku la jiiñoon ni amoon na ci réew mi doo ko bàyyi xel. Feeñul. Ñun daan jox suñu alal ji ñu koy pasar pasar di ko jël di ko takkee xale yi di dugal ñu appartement yi di jënd oto di taxawaale ñu ana ñu gisatoo leen. Dëkk bii maam ku bëgg am da ngay liggéey. Toq toq gën yu réet. Toq toq ju daje barke moo gën yu réet ju ñu gàññi te amul la njariñ. Mbaa ay fay bor da co fekk, mbaa ay dem kaso doo co fekk. Gars yi nañ bàyyi seen caaxaan ci liggéey. Nañ bàyyi caaxaan dem liggéey. Réew mi liggéey koy wax ju bari yorutum réew. Gars yi li ñu yaakaar mooy doxal réew mi, dañoo bëgg a profité gars yi pour ñu jàq saax saaxee leen. Ay dañoo xuloo, dañoo rayante, ñoom ñi ñoom xamante nañ seen biir. La ma la waxoon laa lay waxaat, xamante nañ seen biir. Ngaa xëy ñoo nan ni ko rek, mais ñoom xamante nañ seen biir, ñoom xam nañ ñooy kan. Dégg nga gars yi nañ bàyyi coow li. Koo fekkul ba muy falu buy folli ko doo ko fekk. Te doon bàyyi coow li, bàyyi gars yi seen xel ak seen bopp ñu liggéey. Réew mi bu ñu waree dox dina dox ci kàttanu suñu borom. Ndax réew mi gënoon naa metti nii, amuñu jàmm ñun. Yeneen réew yi li nga koy dégg, li nga ko dégg fii. Waaw, noonu sant Yàlla.